Ba tey dañuy desandi ci buntu boobu, xëy na daa gën a yaatu ci wet gi nga awe, ndax maam Cheikh ci dimbalante googu nga xamante ne nii moom la ñuy dimbaleen ci wàllum ñam, demut ba mel ni ak yàq da ci am sax ngir togg lu la ëpp ak yu mel noonu. Ñaareel ba itam mooy ak nit ñi ngay karkaral di leen ko jox, di leen ko forcer ngir Yàlla ñu lekk ko te seen wér-gu-yaram mën na ko bañ at nag yooyu, ndax loolu day dugg ci buntu dimbalante wala foofu sax loraange moom lañ fay nemmeeku jëm ci wàllum dimbalante gi ñu war a waxtaanee.
Waaw sëñ Fallou, loolu nag dafa am baat bu ma ciy tënk, moo tax buy tënk buy tax du ma ci mën a sori. Mooy li sëñ Saliou waxoon ne màggalu Tuuba fii ak nuruwul ak yàq. Dañuy wax ne sëñ Saliou moo ko wax te nuru nay waxam. Waaw, fii ak demuñ ba jàppe ko ak yàq, des na nit ñi màggale. Wax nañ itam ne fii ak àgguñ ci ñu màggal ba ci suba ga ñu gis naata yàpp yi màggalaguñ. Waaye loolu itam day duggaat ci ak xër ci lu baax. Léeg-léeg nag nit ndeysaan nit dina xër ci lu baax ba mu yàqal ko. Waaye itam jàpp naa ne ku am loo joxe dinañ ko joxe rek, waaye nit ñi itam nañu ànd ak seen xelu bopp. Ku ci xam ne da ngaa mel ne man nga xam ne fii nii da ngaa wérul, ah ngay bañ di luñ xër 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 bañ la ba nar laa jox loola lor itam nga bañ rek, ndax fi ne nii coolay fi nekk rek, waaye kenn ku nekk gën a xam boppam. Bu fekkente ne mënutoo lekk itam nga jël def ci sa jibo rek, boo àggee jox gone ya, wala boo génnee itam ab diir, boo doxee ab diir Yàlla mën naa dogal nga daje koo xam ne si nii xiif na te jotagul ci xéewal gi nga jox ko ko. Waaw, loolu itam yaakaar naa solution la ci, waaye murid yi moom kenn mënu leen a tey joxe nii. Loolu sax yow mi ma koy laaj yaa ma ko gën a xam, boo fi nekkoon fi mu toll nii da ngay kii, te gamo googu nga nekk itam yaakaar naa noonu nga ko fay defee. Moo tax daanaka laaj la boo xam ne si ni daal na nit ñi bàyyi xel seen bopp rek, kenn ku nekk di jël lum attan ci biiram ak ci léppam.
Kon maam Cheikh dañuy jiwantewaat jotaay bi gën koo jëmalewaat ci wàllum dëgg dëgg ndimbalante gi sax, xëy na nag laaj bi dana xaw a kawe fi fa mu jëm. Muy daa mel ni màggalu Tuubaa sax jëmmi ndigal li rek social la. Ndigal li li tax mooy boroom mi ko woote lan la wax: xarajtu yawma sabti saa minal xasar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Am mag mu baax mu ñu tekkil bayit wi daal ne dogoo nag demam gii wala nasaraanu te kon billahi ñëpp jëm niiraani. Kon mel na ni dem gi rek ndimbal la, dem gi rek, parce que bi muy waaje dem la ne bi muy dem moom la wax ñu sant la ko ci Yàlla. Kon xamoon na ne dem gi rek social la, muy dem gi moo tax ñun ñëpp ñu mucc. Diggante boobu yan xët nga ma ciy ubbil yuñ gën a mën a dégg doog a jëm ci wàllum wér-gu-yaram beeg leneen li.
Yàlla nañu Yàlla suñu borom musaloon ci Serigne Touba ba ñoo ne dem ci géej gi, ndax kon bu boobaa ñëpp dinañ niiraanu, noonu ko Serigne Moussa Ka waxe. Xam nga moom jëmmam particulièrement moo social, moom bam ne cëpp rek la tàmbali di def ak social. Ndax gis nga fi mu ne nii sëñ bi bu toogoon rek di jàng alxuraanam di julli, du ko tee tudd Ahmadou Bamba Mbàkke, doon doomi Soxna Jaara ak Maam Mor ak sëñ Mor. Waaye nag xam ne nit warul yam ci dimbali boppam kese, moo taxoon mu jóg laxasaayu 40 at ak nangam mu nekk ko ci loxoy tubaab bi, ñu di ko bëcc bëccee lu nekk ñu di ko def. Bu doon boppam kese la du ko def. Ci déggin wu gën a woyof manees na ko misaale ci yow. Tey yàpp naa ne bu doon sa jëmm kese la doo génn di dem bitim réew di wuti ji, da ngay toog seen kër loo am lekk ko daal toog jàpp sa bopp. Waaye am na leneen lu tax nga génn ngir njaboot gi la Yàlla suñu borom booleel nga jariñ leen. Sëñ bi nag génnam gi loolu rek la, te loolu itam mooy dëgg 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 social, muy génn gi mu génn. Ñun rek ñoo ko tax a génn. Ñun nag bu ma ko waxee du ab murid kese, waaye képp kuy ab jullit, ndax moom ñaare buy wax du wax ak murid yi, waaye jullit yi lay waxal. Kon moom jëmmam ci boppam moo social. Waaw.
Jërëjëf maam Cheikh, ndeysaan leeral yu daw yaram ci Ahmadou, kenn xamul fu mu doon rek ak Cheikh Ibra, ndeysaan kéemaan dëgg la de, wér na de, jëm moom mooy njëkk social, te dem na ba dëkkam yëpp socialiste lañ, ay socialiste lañ, social la ñuy dund saay rano baatinan waxtu yëpp.
Maanaam li tënk màggalu Tuubaa nag jëm ci wàllum social, ñaare boo ko bëggee faram fàcce day laalaale sax économique, te boobaa itam mën naa dugg ci waxtaanu Sëriñ Moodu Sëñ Moustapha. Waaye kon ñu mbaras ci tuuti rek ci wàllum dimbalante ci dem ak dikk, maanaam yan buntu nga ñuy ubbil jëm ci loolu noonu, maam Cheikh?
Léegi dafa mel ne loolu junjoon naa ko ci ginnaaw ci nu ñu war a dimbalante ci dem ak dikk. Sëfoor si ak emprunté yi war nañoo dimbali ñiy ñëw, waaye ñiy ñëw itam war nañoo dimbali sëfoor si. Ndax itam jaaduwul de, wax dëgg Yàlla, nga war a jógee Ndakaaru ñëw Touba gi war fay fay 3000 francs wala 2500 bu dara xewul, màggal ñëw ñu del ci fayloo 10 000, loolu moom jaaduwul. Waaye ku nekk xam ne ni itam jaaduwul nga war a jógee Ndakaaru bu dara xewul fay 3000 francs, màggal xew nga fayaat 3000 francs, loolu jaaduwul. Ndax ku nekk xam ne ne aller retour Ndakaaru Touba bu Dakar bu dara xewul yemu rek aller retour Ndakaaru Touba bu dara xewee, te loolu nag moom walaabul fépp, ndax Serigne Touba bu wootee ñëpp ñëw si. Kon sëfoor si nañu yokk paas, waaye nañu yokk lu yem, ndax ñii ñëw ci biir dëkk bi itam dañoo war a duggaat ci biir dëkk bi jàllaat. Nañ leen teel a dimbali itam ci teel a génn. Loolu jàpp naa ne loolu itam ci ak ndimbalante la ak social la. Client bi itam moom it na fexe ba yor bagage yoo xam ne fii nii, bu fekkente ne ku yor kuy jaay si la mu teel a ñëw, bu fekkente ne kuy màggal si la itam mu yor bagage kuy màggal si rek, nga xam ne si nii kenn du ko sonal si ëmb bii da nga ko war a fay wala mbuus gi da nga ko war a fay. Su ko defee emprunté yi itam ñoom am compréhension bu baax a baax. Dimbalante gi fi mu ne nii àgg na ba ci client bi sax mu wut weccet ñëw, nga xam ne si bu ko emprunté bi ne paas rek mu jox ko, nga xam ne si ne emprunté bi du fi nekk di wut weccet, duñu xuloo ci delloo naa la delloowuma la. Ñoom it ñu jéem a yaatal seen xol yi, ku ne laal ñu muñ, xam ne sëriñ bi moo woote. Loolu daal jàpp naa ne mooy dëgg dëgg sax social gi. Fexe ba bu nit ki bu la jógee bala mu ne la sëñ bi baal ma, nga ne ko jéggal naa la. Bu la leeree ne tamit 100 mooy paas bi, nga yor 100 jox ko 100, waaye bu ko jox 1000 francs di ko wutiloo, ndax bu ko ñëpp defee itam jafe-jafe day daal di am. Kon lépp luy ndimbal buñ ko xeeb, lépp luy social buñ ko xeeb, nañ ko def, ndax def gi mooy waral yoon wi mën a yaatu.
Ndeysaan, liñ ci leeral am na solo sax. Ñu ngi gënoon a joyantewaat wet googu sax jëm ci wàllum wi nga xamante ne nii ak heure boo mën a wàccee Tuuba rek doo ñàkk ak waruwaay wala yóbbu ci dem ak dikk, rawatina itam lu jëm ci wàllum mi nga xamante ne nii itam sareet ak aju ci yooyu, ndax dëkk la boo xamante ne nii fi ñu yemale wata yi ne duutuñu fa àgg itam am na yeneen jumtuwaay yoo xamante ne nii moo leen ciy àggale ba seeni buntu kër, ñu wooye koy sareet. Sareet yooyu itam am yeneen i ndimbale yu ci am, muy ña nga xamante ne dañoo bàyyi seenu dëkk mu xaw a dëgër, ñu ñëw Tuuba gii nii di dimbali client yi itam sëriñ bi di leen dimbali waale ñu amaale ab yóbbul bu ñu yóbbu. Ndeysaan, xëy na foofu moo gënoon na tax ñu joyanti fa ngir léegi ne lépp social la. Mel na ne wàllum wér-gu-yaram gratuitement moom dafa bëri Tuuba lool, muy faju te doo fay dara ci ndimbalante. Yan xët nga ñu mën a tegal jëm ci loolu?
Sëñ Fallou, waaw, noonu nga ko waxee noonu la demee, ndax woto yi itam am na foo xam ne bu nuñ fa àgg, sareet yi ak kalando yi ak taxi yi ñoom ñoo ñu fay àggale. Te ñoom itam ndimbalante gi kenn ëpp leen ci responsabilité. Te ñoom itam gis ngeen ni leen sëriñ bi dimbalee. Da ngay gis koo xam ne si ni nawetam ndeysaan du baax, waaye bu jógee ci màggal gi semaine bi rek mu fàtte woon ne nawet bi baaxul. Léegi social bi itam gis ngeen ni ci docteur yi di taxawee. Boo ñëwee ci pencum Daaru Marnaan mi foofu da nga fay ñëw ñoo seet sa yaram, may la ay garab te doo faj dara, doo fay dara. Loolu itam wax dëgg Yàlla ay acte la yoo xam ne si dañ koy saluer di ko rafetlu. Léegi ñoom itam na leen ña leen jege nañ leen di dimbali, mooy di leen jàppandalal am ndox, di leen jàppandalal kafe guñ naan, di leen jàppandal bépp jumtukaay boo xam ne si ni dinañ koy teewoo, ndax ñoom itam ñi ngi jàpp bu baax a baax ci màggal gi, ñi ngi dimbalante.
Jërëjëf maam Cheikh ci leerlu yu am solo yooyu, mel na ni kawe na lool. Bari na ñoo xam te ne sax seeni jàngoro lay mel lañ koy xaare ni màggal, ngir li nga xamante ne nii mooy ñi yoroon ay bëñ yu metti ak ay bët yu leerut ak yi ëpp ci yooyu, dañuy bàyyi ba màggal ñu jéem koo saafara foofu ngir social bi. Jërëjëf ci xët woowu nga ñu ubbil. Dégg nañ ñu ne itam ci chauffeur yi nga xamante ne dañuy jugee Fa leen soob di ñëw ci dëkk bu sell bi di Touba. Am na kuréel guy yëngu ci wàllum joyante ay wata yu am ay ngant, te loolu liggéey boobu itam dañ koy def gratuit. Ñooñu ñu leen di woy ay mécanicien. Xët yooyu ñu mën a ubbil ci yooyu jëm ci social. Waaw, waaye jëm ci wàllum ñooñu nga xamante ne nii seen xam-xam dafa màcc jëm ci wàllum wata. Waxtu wu nekk rek am nañ ay kuréel yu fasantikoo yoo xamante ne seen yitte yëpp mooy nekk ci yoon wi ci diggante yu sore ngir jàppale ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy ñëw Tuuba ci dem ak dikk ba seeni wata du am benn gàllankoor. Ndax ñoom ñooñu xam nañ ne jëmmi màggal gi li ko sabab mooy social. Ndax junj nañ ko léegi, dem Sëriñ Tuubaa gi social la, ñëw gi social la, màggal gi li ci xew lépp itam social la. Moo tax nag fànn yi nga xamante ni mooy fànni ndimbalante yi faw mu ràññee ko ci ba ñëpp yëg ko. Àgg na ci loolu itam lekk yi gën a neex ci àddina bi Tuubaa nga koy lekkee te doo fay dara. Waaw, doo fay dara nag. Waaw, Tuubaa nga koy lekkee doo fay dara. Yàpp yi dagan te gën a seer ci àddina bi Tuubaa nga koy lekkee ba noppi ñu naan la dimbali ñu te Yàlla tax nga xewlu. Naan yi gën a seer ci àddina bi te jullit war koo naan itam Tuubaa nga koy naanee te doo fay dara. Loolu lépp itam mënul weesu ndimbalante, mënul weesu tam social. Àgg na ci loolu itam waruwaay yi nga xamante ne moom moo gën a seer itam fa nga koy waree te itam doo fay dara. Romb na foofu di wéy itam ngir ne ba ci dëkk yi nga xamante ne ay réew la yu fasantikoo ci àddina bi itam ñi nga xamante ne dañ faa war a jugee jëm Tuuba ci waxtu wiñ toll nii tembe, dimbalante ga dafay àgg ba ci billet yi nga xamante ni dañ ko waroon a jënd ngir muy seenu paas bu ñu waroon a paas ngir dugg ci fafal naawi ngir ñëw Tuuba, dañ koy wàññi ba mu gën a woyof ci ñoom ngir ñooña xam nañ ne ñëw gi nii ndimbalante la. Doo faram fàcce yooyu yëpp ànd ak dem ak dikk, ànd ak kër docteur, ànd ak yooyu yëpp itam léppi Sëriñ Tuuba ji génnoon ngir dimbali jaam ñi, loolee mooy duggaat ci moom ngir jaam ñi dimbali ko. Ndax nag dañuy wax naan nit ki bu la defalee léppi sa jëmm deselatoo ko dara ci sa bopp. Waaw, léppi sa bopp itam da nga ko war a jox ci waxtu yëpp. Loolu nag moo waral murid yi di doxee noonu, ñu naan dañoo dof, ñii dañoo xamut, ñii dañoo xéer. Mel na ni sax murid yi bis bi képp lañuy dajaleel ci àddina bi, bis bi képp la ñuy dajaleel. Li sabab ñuy dajaleel bis bi nag mooy bis bii lañ amee léppi àddina itam ñoom ñooñee di murid yi. Ndax nasaraan geeg niiraan ji amut. Li tax amul nag Ahmado, comme xam nañ ne moom moo tax amut, bañ tal seen bopp ngir mën a liggéey lu ñu amal njariñ. Ah, léppi sunu bopp dañ ko mënoon a dagg jox ko, dañ koy jox ngir na mooy ndimbalante. Ahmadu nag kenn mënu koo dimbali ndax moo ñu dimbali, waaye nag rëddal nañu ay yoon yoo xamante ni dafa jëm ci ndimbalante. Loolu itam moo indi daaira ngir ne njariñal murit yépp ci dimbalante lañ ko amee, tawféexi murit yépp ci ndimbalante lañ ko amee. Ndax ndimbalante mën nañu wax ne moo sos yoonu murit. Lu sos yoonu murit nag buñ àggee ci feet ak yoonu murit mënu caa ñàkk fes ba ràññeeku. Kon xëy na moo waral ñu tànnoon jotaay bi ngir waxtaanee ko ndimbalante, waaye ndimbalante gi sax weesu na foofu. Buñ jàppee màggal gi lu ñuy wax bale, bale muy set setal dëkk bi yëpp. Pourtant waxuñu set setalal jumaa ja de, waxuñu set setal kër Serigne Touba yi, waaye dëkk bi yëpp. Kon kay sunu kër amoon na mbalit moo xamante nii ñun mënuñu koo fayal pour mu génn, wala amoon na mbalit moo xamante ne nii buñ ko bëggee fayal pour mu génn dina metti ci ñun. Waaw, loolee ñu santaane muy mbale moo xamante ni itam mbalit mu am ci Touba itam dañ koy génne ci loolu fay dara. Loolu man ndax mën naa tudd leneen lu dimbalante? Ndax mën naa tudd leneen lu dimbalante? Déedéet kay, ci dimbalante la. Foos bi nga xamante ne nii dañoo newoon ci mbedd mi di xelli wala muy nuru loola, ay ndaw jóge feneen ñëw sëkk ko te lépp jëm ci wàllum mbale mi ak taaral bi, ndax loolee mën naa jóg ci ndimbalante? Déedéet.
Li nga xamante ne ni itam moo jëm ci wàllum ndox mi taa, nga xamante ne ni bundu kër nit bu nekk toppatoo ko yow la waroon, nga xam ne bu doon ñun képp la, camion yi xeer, camion yi suuf buñ ko jëndee mën naa am sunu dépasse wàññeeku lu baree baree bari kañu ko defal, ndax loolu dimbalante. Kon li tënk yoon wi tey moom doon waxtaanee te mooy ndimbalante. Sëñ Maam Cheikh, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci ni nga joyante jotaay bi ba mu jëmme lool. Xëy na nag bëggoon nañ mu gën a faram fàcce nii, bëggoon nañ itam mu gën a tawféexe nii, waaye nag dañuy wax naan jaam ak pexeem, Yàlla buur bi subhaanahu wa taala ak dogalam.